Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaan Sëñ Mountakha Yàlla yàggal ko fi, di ko ñaanal Sëñ Abou Baraka moom Cheikh Modou Fadal, di ko ñaanal Sëñ Abdou Khadir Diini moom Cheikh Moussa Falilou, di ko ñaanal Sëñ Bassirou mi ngeen ñëw ci bisam bi, ci bisu maamam bi tey ci kër gi ne ko daan defee naka jekk, mooy Timis TV, ci jotaay bi ngeen daan teew ak ñun, Yàlla bàyyi ñu bañ ci teewaat ko. Kon loolu sama xol sedd na ci baax a baax a baax. Bis bi nag ni ko sëriñ bi defee rek, na ko la ko defee, jàng alxuraan, defi xasida, dafay berne, suba ba ngoon ñoo ngi ci loolu. Mu doon bis boo xam ne di way juróom moom la Yàlla dogal sëñ Fall santoon ko, mu taxawaloon ko, waaye nag njaboot bi jàpp nañ ci baax a baax ba ñëwee kenn ku ne foo ci dem këram rek taxawal na fi doon gis sëñ Fall ak sëñ Moustapha li nga xam ne moo ci amuñ ndigal. Lii mooy tàmbali waxtaan bi. Loo ci laaj incha allah dañ la ko jotal incha allah.
Waaw, xanaa nu ñu koy dundale rek.
Waaye ni ñu koy dundee rek Waaye ni ñu koy def ci bokk taalibe rek mooy woo taalibe yëpp.
ak looy dénk mbokk taalibe yi.
Taalibe bi ñëwee tamit lim leen sax mooy jàng alxuraan ak jàng xasida ak def ay benn. Soxna yeeg ñëpp ci biir kër gi yaa gis ni mel. Foo tànn foo sànni mbàkk matt mu tat lépp mbooloo moo xamante ne bii ñëpp sëriñ bi leen seet si. Yaa ngi saal boobu rek defe naa li fi nekk kenn nettali ko, yaa ko sa bopp. Kon loolu mooy li ñuy dundal bis bi: alxuraan, xasida ak ay benn. Waaw, te ay salaatu ala nabi looy man.
Li ngay dénk mbokk taalibe yi.
Waaw, mbokk taalibe bi li ma leen dénk mooy fonk ak taalibe, fonk sëriñ bi, nga xam ne sëriñ bi moom fonk taalibe bi moo ko may li moom, ndax dafa tër bi waajuram, waajuram gërëm ko, moo tax tey mbooloo mu mel ni topp ko. Kon képp koo xam ne da nga yor ab taalibe, da nga war a déglu sëriñ bi te di ko déggal, loo am jox ko te doo ko laaj dara, te lu mu la wax mu doy la. Loolu moom la dénk taalibe.
Loo ciy dolli?
Li dolli mooy ñaanal rajo bi ci seet bi site bi, Yàlla def ba mu doon ay télé. Ñoo ngi koy ñaan ci barke Sëñ Fallu mi borom bis bi. Dina ñaan yow mi nga xam ne yaa fi teew at mu ne, Yàlla guddal sa fan, yokk sama xam may dem ba may la sa yëf bopp yooyu ci barke Sëñ Fallu borom bis bi.
Waaw, salaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziar bu baax, waaye nag mooy net ginnaaw bu ñu sant Yàlla jul ci Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di sant Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñoo ngi sant Serigne Fall bi nga xamante ni bii bisam moo ñu dajale fii. Ngeen fekk ñu fii nag ci kër Serigne Bassirou mu Serigne Modou Bousso Dieng mu Serigne Fallou bi nga xam ne Cheikh Moussa Karim moom mooy Cheikh Mouhamed Fadal, nga xamante ni bi Serigne Modou Bousso Dieng mi nga xamante ni bi mooy taaw bi nga xamante ni bi moo taawu kër baayam, dimbali ay rakkam. Ngeen fekk ñu fii nag ci kër doomam bu baax bi di Serigne Bassirou, ñu jaxasoo waa këram. Mën nañ cee lim ñenn muy Serigne Abdul Karim ak Cheikh Moustapha ak Serigne Fallou mi nga xam ne moo toog nii, muy ay sëti Serigne Fallou yoo xamante ni bii liñ xam ci ñoom bari na. Xanaa dañ koy tënk rek ndax la seen maam ji wootee ci lañ nekk, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Ndax Sëñ Fallou ku ne xam na ni liggéey ak jaamu Yàlla rek ko ñoroon, jëmmal yoonu wuy juróom ba, ñoom itam ci loolu la ñu nekk. Ngeen fekk ñu ci bisu Kazu Rajab bi nga xamante ni mag Serigne Fallou seen maam ju baax ja, dañu woon nag dañu lay rek mu ni cëpp bu ko Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam taxoon muy wax maam ju baax ja lu mu jur tuddee yonent. Kon bu ngeen ñu fekkee fii kër Serigne Bass mu Serigne Modou Bousso Dieng mu Serigne Fallou, danañ ci sawar a sànni suñuy kàddu di ko jaarale ci sëtam yu tedd yu baax yi mu Serigne Fallou, Serigne Abdou Karim ak Cheikh Moussa, njaboot gi yëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal suñu wajur wi nekk ci biir muy Serigne Bass, Yàlla guddal fanam, wéral cëram, lépp lu man ren Yàlla nañ man lu ko faw déwén ak at yi ci kanam, te bu ñu 100 at ak fanweer yu tàmbali tey. Ndax Sëñ Fallu nag yaakaar naa ne moo daj kap, ndax dañu woon dañu sàmm mënul kanam man ginnaawam ba mu des man mii, sàmm mii dem mën na kanamam mën na ginnaawam. Kon Serigne Fallou tayam june day gàcceel démbam. Kon yaakaar naa ni bisub Serigne Fallou bu ngeen ñu fekkee fii ñu toog ak sëtam bu tedd bi ñu tuddee ko ko, ngeen laaj ñu ci ay kàddu mu bareeg mu néew doon am ay kàddu yoo xamante ne dañ ko ci sànni. Waaye daal sant nañ ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal yàgg fi loolu te wér. Te li nga xam ne ci loolu la nekk muy liggéey ak jaamu Yàlla, ñu xam leen ci, ñëpp xam leen ci, ndax ku gis seen kër gi ni mel nii xam ne ñu baax lañ, ñu mën a faj aajo lañ, ñu mën a faj tawat lañ. Yàlla nañ fi yàgg te wér lool ci barkeb Serigne Bassirou seen wéjur bu baax wi ci biir.